Woroo ak orma. Dañuy xool ku saaga suñu président de la République. Waxuma nag li nit ñi di créer saaga te du saaga, mais saaga tey président de la République.
Badara Gadiaga ñëwaat dal ci kaw waa xale Pastef yi nga xam ne dañu nekk di ko saaga ci internet bi, lu ne ñu di ko wax, moom muy wax ne leen nag moom loolu yëngalu ko. Kon duñu lu dul dégtal leen li nga xam moom la Badara Gadiaga wax, muy lu doy waar. Badara Gadiaga daal musta may dara ñi nga xam ne mooy waa Pastef, du leen may dara. Kon du leen wax abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax te ñëwaat.
Pour wax ko ci wolof, at mi ñu dugg, dund nañ at moo xamante ni promesse, maanaam dige yi amoon bari na yoo xam ni laajul xaalis wala yooyu, dige yooyu mënoon nañ koo def te respecté wuñ ko, mooy ñàkk a respecté sa kàddu, wor sa kàddu. At moo xamante ni économie réew mi ni mu ndërmeeloo dafa yéeme. At moo xamante ni maanaam suñu diplomatie bi nga xam ni àdduna dañ ñu ci wegoon, li ci ndërmeelu bari na. At moo xamante ni li nga xamante ni mooy respirer woo nit, parce que mooy tollale, muy justice, muy balance, muy almizaan, muy li war a tollale, tolloowul ba léegi. At moo xamante ni presse, dañu naan taskatu xibaar, fu mu noyyee mooy démocratie réew ma ma ngay noyyi, dañ koy menacer, dañ koy intimider, dañ koy jéem a asphyxier financièrement. Ak at moo xam ne ndaw ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi tey la ñu gën a am njàqare ba mbënn mi, mbëkk mi bariwaat lool ba jéggi dayoo ci at mi. Bu may ñëw ci économie bi, tàmbalee ko Sénégal, économie bi dafa am problème. Le président de la République mooy firnde bi, moo ni ñu état bi dañu ko contraindre, maanaam bu doon jëmm même lu ñu xoj la, mën naa ko wax, xoj boobu ñu xoj ko, amuñu benn marge de manœuvre. Moom président de la République moo ñu ko wax. Premier ministre tiim ñi nga xamante ni ñooy syndicalistes yi, bi mu waxee ak syndicalistes yi ak patronat bi, mu ni leen mën nañoo wax ni dañoo nekk ci zone de turbulence. Sénégal bu doon avion dafa nekk ci zone de turbulence, maanaam ñi xamul zone de turbulence ci avion mooy bu doon oto dawuñu ci tali, ci rang-rang la ñuy daw, moo tax kërëj kërëj gi day bari. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Diba di ministre des finances, yor gafaka réew gi, réew mi mën nañ ko waxee noonu, moom mu tiim ñu ni ñu fi ñu toll dafa metti et ñi ngi jëm ci jamono yu metti depuis daaw. Kon ñoom seen biir nangu nañ ni économie bi dafa metti, dafa ndërmeelu. Loolu nag naam, des fois ñu ni la situation buñ fi fekk la, waaye ñoom bi ñu ñëw dañoo indi livre bu tudd solution. Solution nag foo ko dégg ay problème am fa am. On ne solutionne pas des solutions, on solutionne des problèmes. Comme dañoo yoroon livre solution te xam ne dañoo am problème, boo egsee fekk fi problème yi, c'est pour trouver ay solution ci problème booy nga fekk. Te rawatina am na yoo xam ni mesure yoo jël yow moo gën a ndërmeel économie bi. Ma mën ci lim rek lu mel ne secteuru BTP. BTP maanaam secteur bu dundu crise bu metti la ci at bii ñu génn, ndax mesure yu régime mu président Bassirou Diomaye Faye jël. Te BTP di loo xamante ni boo ko laalee Sénégal, ñi fi am salaire, am bulletin de salaire, matuñu 500 000 personnes. Maanaam booy jël privé bi ak administration bi, matuñu 500 000 personnes wala ca lay yem. Kon dafa am secteur yoo xam ni li mu porteel Sénégal, il faut état xam ko. Lu mel ne BTP, corps de métier yi ci nekk, nit boo koy lim doo pare. Ndax wàllum tabax par exemple, boo ñëwee rek maçon bi nekk fa, carreleur bi nekk fa, électricien ba nekk fa, coffreur ba nekk fa, camionneur bay indi bagage ya nekk fa, ki nga xamante ni mooy jaay ca buntu ba nekk fa, plombier ba nekk fa, yeneen corps de métier yoo xam ni mën naa la ko limal yu may fàtte nekk ci biir. Boo ko arrêté ci diir bu yàgg, dafay jouer ci sa économie. FMI bind ko ni secteuru BTP bi taxaw dafa jural Sénégal problème yu bari. Te ñooñu nga xamante ni tey Bi secteur boobu taxawee, ñoom am nañ problème mu koom. Kooku mooy dem ci boutique bi jënd, kooku mooy fayal jàngam doomam, kooku mooy yóbbu jabaram, jigéenam hôpital, kooku moo war a dem xottili doomam ci korite gii ñuy jege wala bu beneen fête di jege si. Looluy indi nga gis TikTok bi, ki nga xamante ni tailleur la sax ni man de fii ma toll nii, à 3 jours de la korité, mën ngeen a ñëw ma ñawal leen ndax feesuma, ndax ka nga xamante ni moo ko doon indil ay ñaw xëy na amul koom nam ko amee woon. Loolu BTP la. Mu mën a lim rek bu melaat ni port économique, port autonomie, port de Dakar, port autonome de Dakar, nga xamante ni poumon la ci maanaam suñu économie. Dàggasante ci réseaux sociaux, yaakaar naa moo ko gënal présider ay réunion pour xool nuñ ci génnee ci li ñu ANSD di chiffre port yi dafa wàcc. Loolu muy yu ñuy dund. Kër gu waroon a jël ay Sénégalais ñu liggéey, kër googu toll ci dàq kilifa ga ko jiite. Problème mu management weesuwul nga tal moment boobu di dàggasante. Loolu mooy wàllu économie. Wàllu reniement, wor sa kàddu. Yéenay wax léegi justice bi ci ëpp solo te ñu waxe ko fu ne, waxe ko nu ne, mooy président de la République, Conseil supérieur de la magistrature waratu ci woon bokk. C'était clair, net et limpide. Amul woon wax jàdd fii, amul woon jéem koo teggi. Lu ñu jëloon décision ni loolu la ñuy def la. Ba tey jii ñuy wax, ñi ngi ci at. Kan moo yëg ni président jóg na ci Conseil supérieur de la magistrature? Amagul. Reniement la, revirement la, promesse non tenue la, wor sa kàddu la. Li nga xamante ni tey mi ngi am ci seen programme, ñu ni ñu woon dañuy rationaliser, ñu ni ñu DER, FONSIS, FONGIP ak BNDE dañ koy boole, dëxëñ ko pour mu gën a ñoŋ et ñu rationaliser, ñu def ko muy banque d'investissement pour le Sénégal. Ñu fal DER, fal FONSIS, fal FONGIP, fal BNDE. Waaye loolu du woon promesse, loolu du diggee bu leeroon, loolu du lu nekkoon ci programme bi. Wor sa kàddu la. Cumul de fonction mi nga xam ne dañu woon, ah, bii moom ci bon point yi la bokk. Bërki démboo njaay ñu gis liñ ni woon cumul de fonction du am, ñu nommé ay nit yoo xam ni maire la ñu woon, jox leen ay fonction ci exécutif bi, te du loolu la ñu waxoon ci seen programme. Reniement la, revirement la, wor sa kàddu la, te gor amul lu dul kàddoom. Bu loolu weesoo, justice, fii lañ toog ñun ñëpp ñu kaas ko. Ku mel ne Moustapha Diakhaté tey, bu ñu ko jëlee dugal ko ci kaso bi ci benn baat bu ñu ni baat boobu dafa waroo ak orma, dañuy xool ku saaga suñu président de la République. Waxuma nag li nit ñi di créer saaga te du saaga, mais saaga tey président de la République, kooku libre, koo xam ni kilifa la woon ci réew mi, yoroon groupe parlementaire Assemblée nationale, ñu tëj ko, bàyyi ki nga xam ni ci wetu premier ministre lañ koy gis chaque jour. Loolu justice bu ndërmeelu la, justice ci deux vitesses la, buy dawee ci côté bii rythme am, côté bi ku neex mu bañ a daw. Te fii dañu am luñ fi waxoon ci justice pour que bu ñu bëggee Sénégal gën a mën a dox, gën a mën a ñoŋ. Justice mën naa ci tuddaat yeneen cas de figure yu bari, mais comme dañuy synthétiser, ma ñëw ci diplomatie. Waa diplomatie bu Sénégal, le Sénégal dafa doon rayonner de par ses hommes, ses femmes yu am matière grise bu extraordinaire.